أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk ñu déglu di ñu seetaan, ngi sant Yàlla subhaana, di julli si yonentam bi tedd bi Muhammad doomi Abdillah ak ay àndandooram ak képp koo xam ne topp nga yoonam ba Yàlla subhaanahu wa taala di fi laale suuf si. Ñu continuer suñ téere bi di kitaabu at-tawxiid, fuñ koy dooree bi baabu qawlillahi taala: innama dalikum ash-shaytaanu yuxawwifu awliyaa'ah fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne kooku may sheytaan ka nga xam ne yuxawwifu dafay tiital awliyaahu way ñoñam. Sheytaan dafay ragalloo ay ñoñam, di leen xupp, di leen ragalloo yooni Yàlla subhaanahu wa taala. Dangay gis nit ki mi dugg ci diine islaam, wala nga gis nit ki mi jaamu Yàlla di julli, lu ndaw dal ko, Yàlla subhaanahu wa taala nattu ko, seytaane ñëwee ko ci buntu boobu ne sa julli dum la njëriñ, waaye daf la lor. Bu nga dooree di julli, bu nga commencé di julli, amatoo jàmm. Kooku seytaane mu ngi koy ragalloo. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne fala taxaafuuhum, alkana bu leen ragal, bu leen leen ragal. Wa xaafuuni, na ngeen ma ragal man Yàlla, in kuntum, su nekkee ne yéen nag mu'miniin, lu ngeen ne wax mu ngi ci yéen ne gëm ngeen Yàlla. Bul ragal lu la seytaan di ragal loo, bul gestu waxi seytaane, nekkal ci tooli Yàlla, bul ragal, na ngeen ma ragal man Yàlla su nekkee ne wax dëgg Yàlla lu ngeen ne wax ci seen làmmeñ wi ne gëm ngeen mu ngi ci biir xol bi. Ragal dafa am ñetti façon. Ragal bu ci njëkk mooy ragal bu dox sa digganteeg sa Yàlla, sa borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala. Soo gisee may ba lii, ragal mbugalam Yàlla rekk a tax, waaye fu ma nekk nii kenn gisul ma, kenn gëm naa ne benn bët gisul ma lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Nga ñëw ba mbir moomu tegee ko boor ngir lan? Ragal gu nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Boobu nit ki daf ko war a mbubboo, malaan la goo xam ne daf ko war a sàngoo. Képp koo xam ne moo la ko ëppale nag, na nga xam ne moo la gën a tedd ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaareel bi mooy la Yàlla santaane ma ba ko, defuma ko ngir lan? Am nit ñoo xam ne dama leen ragal. Loolu shirk la, bokkaale la. Lii Yàlla moo ko santaane, ma ñàkk koo def ngir lan? Diw sàngam a ngi taxaw, ma ragal. Am na ñoo xam ne su ñenn taxawee duñu feeñal seen diine islaam, dañ koy nëbbu. Laa ilaha illallah. Ñetteel bi mooy ne lu ñoo wax alxawfu altabii, mooy ragal goo xam ne Yàlla moo ko mooñ ci doomi aadama bi, moo ko def ci doomi aadama bi. Nga gis jaan ragal, nga gis gaynde ragal, nga gis lu yéeme nga ragal, jàq. Loolu Yàlla moo ñu ko sédd. Yàlla du mbugalee keneen wala du mbugal kenn ci façon ragal boobu noonu. Nga gis jaan ragal, nga gis lu yéeme nga ragal. Borom bi mu ne innama yaamuru masajid Allah, ña nga xam ne ñooy dundal jàkka Yàlla ji, néegi Yàlla, ña nga xam ne ñoo koy dundal di ko feesal jaamu Yàlla, mooy ña nga xam ne man ka nga xam ne amana billah, gëm na Yàlla, wal yawmil axir, ak bés pénc, wa aqaama salaa, mi taxawal julli, wa aata zaka, mi joxe asaka, walam yaxsha illa Allah, ragalut keneen ku dut Yàlla, ragalut keneen ku dut Yàlla. Fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin, ñooy ña nga xam ne ñoom ñoo jub, ñoom mooy ñii jubuñ, nekkuñ ci njub. Mi indi waat beneen aaya, wa min annaasi man yaqulu amanna billah, mu ne am na ci nit ñi ña nga xam ne dañoo wax ne gëm naa Yàlla, fa ida udiya fillah, suñ ko mbugalee wala ñu nattu ko, fillaahi, si Yàlla, mu ngi si diine Yàlla ji, mu ne gëm naa Yàlla, Yàlla dogal ñu nattu ko, mooy mi am ay jafe-jafe si diine jooju mi nekk, ñu koy lor wala di ko mbugal wala di ko xañ soxlaam. Jaala fitnata nnaasi ka adaabillah, loolu jógee ci doomi aadama yi dafay metti ci moom, diis ci moom, ba nga teg ne kii de lum foog mooy ne lii mbugalam Yàlla la. Nga gis mi dellu jénn ci lam nekkoon, dellu ci lam nekkoon, mooy jénn ci diine ji mi nekkoon, dellu ci weddi Yàlla jëm nekkoon. Comme nu ma la ko joxee misaal, li nga gis koo xam ne jullikat la, mi ñàkk lool, mi ñëw ba julli ngir lan? Seytaane ñëw na kon, ah, yow yaa ngi julli waaye amoo dara de, Yàlla joxut la dara, defarul la dara. Li nga gis koo xam ne jeexalul dara tey juy julli, soo ko ne julli mu ne ah, lu maa julli, man julli ma waaye lu ma soxla man ko am. La hawla wala quwwata illa billah. Kii nii ne moom gëm na Yàlla, dugg ci islaam, nekk ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala, fekk xol bi gëmut, làmmiñ bi rekk a gëm. Loolu tax su gisee lu ndaw ci nattu borom bi subhanahu wa taala, lu métti, lu jafe, lu tar, dafay dellu gannaaw. Waaye dafa gis ne sax loolu mbugalam Yàlla la, moo ko ko mbugalee ngir lan? Yoon bi mi nekk nekkul yooni jàmm, du yoon islaam. Wala in jaa nasrun min rabbik, si xewal ñëwee nag, ndimbal ñëwee jógee ci sa borom, la yaqulunna, di nga gis ñuy wax ne inna, naka ñun de, kunna, nekkoon nañ, maakum, ñu ngi doon ànd ak yéen. Comme for exemple, yonent bi alayhi salaatu wassalaam su jéenee dem jihaad, jihaad boobu nag Yàlla dogal ne jullit yi man nañ leen, gaañ nañ leen, rey leen ñu bari, ñàkk nañ seen alal. Da nga gis ka nga xam ne gëmutoon Yàlla ci xolam bi, làmmiñ bi rekk moo gëm, dafay dellu ne ah, li dee du jàmm, jénn na, bokkatuma. Waaye su Yàlla dogalee na xeex boobu noonu jullit yi man ko, jullit yi gañe, ñu jëlee si lu bari si xewel. Lu muy wax fa ne ah, ñoo àndoon de, man ak yéen la de. Borom bi mu ne awalaysa allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, ndax du Yàlla moo xam lu nekk si dënni jaam yi. Allahu akbar. La ngay wax noonu ndax wér na ndax wérut, borom bi subhanahu wa taala dara kumput ko, dara kumput ko. Mu ne an abi saidin alxudri radiallahu anhu marfuan, mooy marfuan mooy ñu ngi ko ekkati askane ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne moo ne inna min daafi alyaqin an turdiya annaasa bi saxatillah. Bokk na si gëm Yàlla gu manki nag, bokk na si gëm Yàlla gu wéradi, an turdiya annaas mooy nga def nit ñi ñu bég kontaan, bi saxatillah, si meram Yàlla. Mooy lii moo neex nit ñi. Su nekkee ne sax Yàlla subhanahu wa taala daf ko mere, Dinaa ko def ngir lan? Nit ñi nañ kontaan rek, ñu bég suma mbir. Su nekkee ne Yàlla sax mooy mer, audu billah. Wallahi bokk na si luy wane ne kii gëmut Yàlla wala gëm yàllam manqué na lool, manqué na, lottu na. Wa an taxmidahum ala rizqillah, nga leen sant nag si xéwali Yàlla gi wala wasag nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo la ko defal. Wa an tadummahum, nga leen bekku, di leen xas, di leen ŋàññi, ala ma lam yu'tika Allah, si la nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na, joxut la ko. Bokk na si màndarga bi wane ne nit kii gëm yàllam dafa des, dafa manki, mooy lii Yàlla wasagal ko nit ñi la koy sante moom, lii Yàlla xañ ko nit ñi la koy xasee. Diw sànga num bonee, waaw, moo tax ma ñàkk lii. Du seet ne borom bi subhanahu wa taala de mooy joxe, mooy joxe, mooy xañe. Mu ne inna rizqa Allahi laa yajurruhu xirsu xarisin. Wasagi Yàlla, nit ki lum xiir xiir xiiram du ko xëcc. Waaw, loo mën a liggéey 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 ak loo mën a góor góorlu, loolu nekkut ne moo lay def nga nekk borom alal. Déedéet. Laa yajurruhu xirsu xarisin, laa yajurruhu xirsu xarisin. Ak loo xiir xiir, sa xiir googu du xëcc wasaga Yàlla subhanahu wa taala. Wala yarudduhu karahiyatu kaarihin. Yàlla lam la bindal si wasag, nit ki bañ ko, bañam googu du tax mi dellu, wasag bi dellu, déedéet. Gis nga suñ gëmee lii rek dañoo noppalu, wallaahi dañoo noppalu. Di nga gis koo xam ne sonn na si àdduna, su doon liggéey rek bonoon kenn du ko ëpp alal ngir lum liggéey kenn liggéeyu ko. Daan na dooleem, tukki na, waaw, foo munti xalaat si Afrika wër na ko. Waaye am na ñoo xam ne foo munti xalaat si Europe wër na ko, waaye taxut mi nekk borom alal. Bëggoon na moo nekk borom alal lool, waaye bëgg googu du tax mi nekk ko. Ngir lan? Borom bi subhanahu wa taala mooy séddale. Am na ñoo xam ne tamit nekk nañ borom alal, waaye nit ñi am na ñoo xam ne yéenewuñ leen ko, waaye def nañ ay pexe, def nañ ay noon, def nañ lu bari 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 pour ñooñu buñ nekk dara, buñ am dara, waaye lu Yàlla dogal rek dara mënuñ sa ko. Am nañ ko su nekkee ne sax ñeneen ñi ñu ngi sib loolu. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man iltamasa rida Allahi bi saxati nnaas radiyallahu anhu wa arda anhu nnaas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yaa ngi ut ngërmande Yàlla, su nekkee ne sax dafay merloo nit ñi, bi maanaa lii de Yàlla rek ak tax ma koy def te Yàlla gërëm na ko, waaye su ma ko defee nit ñi dinañ ma mere, nga ñëw def ko ngir Yàlla rek, su nekkee ne sax nit ñi dinañ la mere, lu muy mujjee mooy ne radiyallahu an, Yàlla dafay gërëm kooku, wa arda anhu naas, Yàlla def tamit nit ñi gërëm ko. Allahu akbar. Ñaata nit ñoo gëm Yàlla rek ne ah lii de xaaral ma màttu rek wax ko ngir Yàlla. C'est commencé bi neexul nit ñi, waaye fa mujjee nit ñi dañ ko ñëw bëgg, sopp ko, gërëm ko, ekkati ko, jox ko teraanga. Ngir lan? Borom bi subhanahu wa taala moom xol yi moo koy jàllar bi nam ko neexee. Mu ne wa man iltamasa, képp koo xam ne ut nga rida naas ngir mande nit ñi, bi saxatillah, si meram Yàlla, saxita allahu alay, Yàlla dina ko mere, wa asxata alayhi naas, mi def nit ñi tamit ñu mere ko. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne dañ daan wax wax joo xam ne xam nañ ne lii neexut Yàlla, waaye gëm nañ ne suñ ko waxee rek nit ñi dinañ bég kontaan. Fa mujjee wallahi nit ñëpp xam ne kii fenkat la, kii du dara, Ñu doxadil ko ci société bi. Su rombee suñ ko joxee ñaari loxo sax, ni mun nañ laa jox ñaari loxo, waaye wallahi ñu ngi la xeeb, ñu ngi la xeeb. Ngir lan? Xam nañ ne yow nekkoo ci dëgg, nekkoo ci dara. Xol yi mënuñ laa téye. So lii mooy mbir moo xam ne ñu ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Ragal borom bi subhanahu wa taala moom lañ koy def. Buñ bàyyi lépp loo xam ne Yàlla moo ko digle ngir lan nit ñi. Nañ def rek te Yàlla subhanahu wa taala tax. Lii mooy darsi tey bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi defal ñu jàmmi aduna, defal ñu jàmmi alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.